Fous. Ñoom dañu nekkoon au pouvoir, ñu rocci pouvoir bi ci seen loxo, ils sont devenus fous. Mieux, ils ont maintenant un pouvoir absolu qui les a rendus absolument fous. Ku ci dem ci psychiatre doo ñibbi.
Ah bon?
Ku barki yonenti Mohammed laa la wax nii, barki salaatul fatiha, ku ci dem ci psychiatre bu la téye doo ñibbi. Ñii dafa mel ni dañ dof wala la xawma lan moo nekk seen bopp yi. Il faut que les gens acceptent la défaite.
Dëgg dëgg. Sportif.
Loolu la ñu mënul te Tolérer ba léegi.
Être un peu sportif.
Na seen xol féex. Na seen xol neex suñu bëggee gudd fan. Sinon fi léegi 25 ans dañuy xëy rek dox dee.
Ok, Yàlla buñ ci àgg.
Waaw, kon baax na, doxalal.
Ma jeexal ak yow livre Madiambal Diagne bi ak sargal gi mu sargal maître Abdoulaye Wade. Gis nañ Abbas moom, wax dëgg fa Yàlla, jàppul ni war na ko mën a commenter, waaye taxaw na seetlu ci Abdoulaye Wade. Yow, noo gisee Madiambal Diagne ak téeréeram bi ak ci kim ko jëmalee? Ismaël, may ma image bi. Abdoulaye Wade. Wade mille et une vies, Madiambal Diagne bind ko.
Lu muy firi ci tubaab, mille et une vie bi? Waaw, dafa mel ni métaphore la.
Waaw, métaphore la, dund gu bëri facette rek, ay dund ci biir dund.
Comme bu ko kenoon bindoon sax dañuy mën cee xalaat, mais Madiambal moom dañ ko wóoluwul ci dara. Madiambal dañ ko wóoluwul ci dara parce que gis nañ taxawaayam démb ci dëkk bi. Man bu ma sañoon, dafay bind Madiambal naka la def ba jénnee Adji Sarr dëkk bi. Nañu bindal livre boobu, nañu bindal livre boobu. Waaye nañu informé.
Ku génne Adji Sarr ci dëkk bi?
Ah, moom du moom moo wax ne Adji Sarr moo ko jàppale.
Utal ko passeport diplomatique et tout.
Nañu wax fan la jaar ak naka la ko organiser ak lu tax mu jénnee ko dëkk bi. Loolu lañ gën a soxla ci moom ko mu ñuy wax ci Ablaye Wade. Sunu góor gi nañ na ko fi bàyyi rek, na ko ñaanal rek, mais na bind naka la def ba jénnee Adji Sarr dëkk bi. Waaw, loolu lañ koy laaj moom. Waaw, et puis naka la def ba s'enrichir ci këram yu bari yi ñu gaa yi di tudd. Waaw, naka la def ba am loolu yëpp? Waaw, xam nañuy juste tëli ko, xam nga ni ñëpp seede honnêteté am ci Sénégal ak diineem ak sincérité am.
Waaw, yoon daf ko daan ci kanam juste Téliko. Yoon daf ko
Yow kuy dem bay tuumaal juste Téliko, loolu rek mbir la. Waaw, te Yàlla moom daf ñu avertir ci seytaane. Yàlla daf ñu ne seytaane moytu leen ko. Nag du ñu sa waxi démb, sa jëfi démb ak sa waxi tey bu ñu bëggee wuute. Mais foofu képp koo xamante ni moom moo la gëm, kooku mooy ki nga xamante ni moo kii boppam. Ah, Madiambal moom, ñun amuñu dara lu ñuy avancer ci moom vraiment. Amuñ dara lu positif lu mën a jóge ci moom ñëw ci ñun. Luñ gis lu mën a positif jóge ci moom ñëw ci ñun, ñun gisuñu ko. Waaw, donc livre am, bon, bàyyi ma koy bàyyi yéen journalistes yi ngeen jàng ko, traité ko.
Dama dégg nga tudd ci say kàddu Adji Sarr ak moom Madiambal, rôle gi mu ci joué, mais dafa mel ni ñu ngi ruumandaat ay xibaar comme quoi que ne Adji Sarr dafa am nationalité suisse. Loo ñu ci mën a leeral bu dee am nga ci écho?
Bon, gëmuma loolu, gëmuma loolu. Nationalité suisse, gëmuma ko, parce que dëkk yooyu caaxaan du la fa jox nationalité de. Déedéet, mën na am asile nag. Asile, bu fekkee ne dañ ko dugalal asile politique, comme sa vie est un danger au Sénégal, mën nañ ko def document asile. Te bu ñu ko joxee document asile, mën nañ ko jox passeport asile. Te sa boobaa mën na ñëw ci dëkk yëpp ba mu des Sénégal. Waaw. Noonu la mbir mi demee, mais gëmuma ne am na nationalité suisse. Bu yaakaar ne tamit waa Suisse xamuñ li xew Sénégal de.
Ah bon?
Ah déedéet, bu yaakaar de. Et puis loolu sax du problème bi. Problème bi mooy que ni.
Lan nga jàpp ne mooy problème bi?
Problème bi mooy lii nga xamante ni état moom la war a def ci ak amnistie bi ñu abrogé, bi ñu interprété nii, bu ñu ubbiwaatee yenn dossiers yi ak li causé mort yi. Adji Sarr, xaw ma fu muy nekk ci àdduna, soit ñu indiwaat ko wala ñu jugé ko foofu mu nekk.
Loolu moom nañ ko xaar. Nañ ko xaar. Parce que tamit cause yi tax yi créé révolte 2021 bi mooy, mais moom mooy responsable bi de. Ak ñi ko yónni. Li tax Mamour Diallo daw. Li tax Mamour Diallo dem. Donc mbir mi nañ ko lijjanti de. Non, day yomb trop. Waay waay.
Macha Allah. Alors mbokk yi, xam ngeen ni li ñu amoon ci waxtu daf ñu dab. Pour terminer avec Abbas Sow ak ki nga xamante ni moom mooy jëwriñ Ndiassé. Mais Abbas, daf mel ni njiitum réew mi lancé na ay concertation yoo xam ne jaarale na ko ci PM. Donc defe naa suupa loolu war nañ ci jëm. Mais fi ma bëgg a daanale ak yéen mooy le 10 avril. Bu dee tout est ok, ñu ngi xaar le PM à l'Assemblée nationale.
Inch'Allah.
Par rapport aux questions d'actualité. Ousmane Sonko face aux députés par rapport aux questions d'actualité, lan mooy sa attente, Abbas Fall?
Attente bi mooy saluer effectivement cette dynamique de concertation avec le peuple à travers les élus, à travers l'Assemblée nationale. Parce que les questions d'actualité, moment de contact la, moment d'échange la entre l'exécutif et le législateur. Le législateur day soxla ci yenn mbir yi mu am ci des informations supplémentaires. Fu ci gouvernement bi toll, fan la jëm, lan lañ ca def, nan lañ ko defee, bu mateek bu matul, ñu mën a échanger sur les préoccupations yi nga xamante ne ce sont des préoccupations de l'heure. Loolu acte démocratique la, parce que très souvent législateur bi da doon daw ces questions de grand oral. Mais comme mi ngi am à une périodicité boo xamante ni c'est à saluer, je dis que c'est bien. Donc par rapport aux attentes, je pense que ñu ngi jëm ci mbay mi. Nawet léegi mu dugg si. Bëggoon naa mu répondre sur les questions liées à la politique agricole. Gouvernement bi fan la ci toll?
Hivernage bi de soreetul.
Waa, soreetul, parce que léegi la ñu commencé, ñi ngi commencé. Nii mise en place yi yàggatul. Léegi ñu commencé ko. Donc pour question d'actualité, yaakaar naa ni que ni une grande place doit être accordée à l'agriculture, mais aussi à l'assainissement. Parce que dëkk yu bari fii ci Sénégal, bu nawet jotee, ñu ci bari dootuñu nelaw. La ñu daboon daaw ca Bakel en est une parfaite illustration.
Exactement.
Est-ce que dañuy xaaraat ren jafe-jafe yooyu dabaat ñu, ñuy jël ay 2 kilos ceeb ak i 3 tonnes ceeb di yóbbu? Non, je pense que gérer, comme on dit, c'est prévenir. Nañu xool les questions des inondations ci zone yi nga xamante ne dafa gën a métti, yu ci mel na Kaffrine, yu ci mel na Ziguinchor. Amul inondation, mais problème mu curage des caniveaux yi day posé wu très souvent. Nga jël Touba, nga xam ni wàllum inondation bi bu tombeek jamonoy màggal, vraiment gis nañu jafe-jafe yi nga xamante ne dañ ko fay am. Donc inondation yi mu nekk aussi des préoccupations majeures. Je pense que ce sont des questions d'actualité. Léegi nag la ca jëm mooy ñi ngi dem d'ici 2 mois ci Tabaski. Li nga xamante ne moom moo jëm ren, gis nañu ni que ne amuñu jafe-jafe ci lu jëm ci wàllu.